Si.
Xool ma la ci lenn bëri laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Suuf si ngay sottee ko. Suuf si ngay sottee ko, da nga koy sottee ko pare ñëwaat tëddaat ci.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Soow mi de, njool mi. Borom soow mi de, njool mi, njool mi, borom soow mi, borom soow mi ngay waxal de.
Ragaluma loolu. Xale laa, am naa doole.
Ah jeex, amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fu ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Jeex, am nga doole si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw, loolu leer.
Jeex bi ëkk bi la dof bi la njool.
Jëlal lépp.
Moo tax ngay daanu.
Maay puus, maay daan.
Jeex, moo tax ngay daanu.
Maay puus, maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus, maay daan.
Jeex mu la jàpp si làmb ji mooy tëdd nga.
Fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale.
Yow fan nga jaar?
Fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale. Fi say morom jaar.
Jeex munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi, tey di leen wax ne ñoo ngi fii Thiaroye yi seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Ahmed Deme. Waaye nag comme ni ñu koy waxee rek, yoon bi ñëw bi xaw na metti, di ñaan jàmm nag ci réew mi, ndax defe naa ne jàmm ci la lépp xaj. Ni ma koy waxee chaque jour, lu waaye bëgg a def te amoo jàmm, di nga xaar ba am jàmm doo ko def. Kon yàlla nañu yàlla may jàmm, jàmm ñun ñëpp ñu am jàmm, mën a dox suñu activité, dëkk bi doxee ni ma doxewaat, làmb ji ibbiwaat. Ndax defe naa ne weekend bi ñu génn nekkoon na weekend boo xamante ni gars yi doon nañ xaar làmb, waaye nekk na weekend boo xamante ni mbokk yi neexul képp koo xamante ni da ngay dund làmb, képp koo xamante ni tamit yaakaar nga dem stade, wala ba ci mbër yi ba ci promoteur yi, kenn amu ci lu leen neex. Ndax fi mu toll nii combat bi gannaaw amul yeneen journée yi nga xamante ni des na ci weekend yi di ñëw, fi mu toll nii dafa menacé. Waaye nañu ñaan yàlla ñu yegg si seeg jàmm ak salaam. Tey nag ma seet si Ahmed Deme mbokk yi, bëgg waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni ci la jógee. Préparation bi yàggoon na, parce que préparation 6 mois, 7 mois ci benn combat digganteem ak Jam Terry. Waaye ñu ciy jaajëfal ñi nga xamante ni mbokk yi mooy waa Diender Production yëpp, di leen wax ne seen entrée ci làmb defe naa ne am na solo, bii nekk seen première journée. Ku ñëw stade di nga gis keroog stade bi ni mu taaroo, organisation bi am na solo. Di leen ñaanal beneen journée bi nga xamante ne moo ci des dox ci diggante nga xamante ne mooy Alioune Seye Junior ak Modou Anta, ñu yegg si jàmm ak salaam. Waaye tey Alioune Seye kii dégg ma Alioune Seye sax ak dinañ seet si bëgg waxtaan ak moom tuuti, parce que avant combat bi amoon na tuuti coow. Signature bu mujj bi gis nañ Ahmed Deme ni mu ñëwee yëngatu, mais ñëw ci làmb ji gis ko mu ànd ak waa Thiaroye, mais ñu ñëw ba ci biir géew bi xàmmeetuñu Ahmed Deme. Ñëpp nag amateur yëpp xàmmeetuñu Ahmed Deme. Ahmed Deme day reculer di reculer, dóorante, jàppante, bàyyante. Bëre bi doon xaar ci ñoom wala xeex bi doon xaar ci ñoom dos nañ koo gis. Waaye ñu bàyyi ko mu nuyu rek dugg doog a dugg ci waxtaan bi. Ahmed Deme nuyu.
Waaw, mais maa ngi lay fay jàmbaar, di wax alhamdulilah gannaaw ban sant yàlla, julli si yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, ñaanal suma yaay, suma sëriñ, yal na yàlla guddal fanam, sam pap fa mu tëdd yàlla nag gënal fi mu jógee. Vraiment di ziar ñëpp, vraiment di am mbégte si waa Caaro yi, supporters yi, fans yi, parce que keroog ku gis ñun mobilisé rek nga xam ne ñëpp taxaw nañ Caaro yi fi mu ne nii di jàppale mbëru Caaro yi. Vraiment maa leen di sant bu baax a baax te di leen jégalu nag. Waaw, di leen jégalu combat bi ni mu demee. Ku xam Ahmed Deme xam ko ne bii mooy sama 22e combat, c'est la première fois mu demee nii si man. Kon donc war na noo mën a comprendre. Waaw, xam ne làmb la, sport la. Saa waay dominé na ma, gagné na ma, maa ngi koy félicité Jam Téere, vraiment jàmbaar la quoi. Di félicité tamit ki nga xamante ni mooy waa Diender Production, mooy PDG Abdoulaye Diakhaté. Maa ngi lay sant bu baax vraiment, di ko remercier. Mu nekk promoteur boo xamante ni bu jàmbaar la, amul benn problème, vraiment nit ku baax. Di gërëm nag suma staff. Waaw, sama staff ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, ñoom Bamako, Issa Marière, Assane Tall Besse, ah sama waa écrit tout, képp ku teewoon ñëw taxaw rek, maa ngi lay sant bu baax.
Mbokk yi, gis ngeen, defe naa ne dugg si bi am na solo. Ku ko dégg ni mu waxee xam ne sportif la, ndax nga bëre ba noppi encouragé, félicité ki nga xamante ni mbokk yi mooy ki nga doon bëreel, félicité ko ci ndam li, encouragé sa bopp. Defe naa ne sportif rek moo koy def. Mais préparation combat bi yàggoon, mës nga maanaam mës nga préparer combat bu yàggee noonu, 7 mois, 6 mois?
Waaw, c'est la première fois nag ma am combat bu yàggee nii. Je pense que daanaka 7 mois lan bëre, si huitième mois bi la, 7 mois la lan préparé combat bi, si huitième mois bi lan bëre. Bon, bi ñuy doog a régulariser combat bi sax, bi ma déggee ne combat bi maanaam mois bi leen koy bëre, dama meroon sax ne damay bàyyi combat bi. Yàlla xam na ko ba ku nekk oo na ma, ménagères yi am promoteur yi ma woo, ku nekk jàpp ne ma jàpp si, parce que date moo amul. Ma daal di comprendre, xam na tamit promoteur bu bees la, amul problème. Mais 7 mois, 8 mois, loolu dafa sori si ay mbër yoo xamante ni xam nga liñ leen fay demeewul noonu quoi.
Préparation bi naka la doon demee? Parce que defe naa ne ki waaj combat di nga génne sax, di nga waajal sa bopp ci wàllu musique, di nga waajal sa bopp ci wàllum alimentation bi nga de. Est-ce que maanaam xaalis si ni ma ko mën a waxee ci gàttal, préparation bi métti woon ci par rapport ak cachet bi?
Waaw, métti woon na parce que daanaka cachet bi la fayoon daa dem ba nga xamante ni jeex na.
Avant lamb?
Avant la non, waaye avant 4 mois jeex na, xaw ma 3 mois.
Non, loolu moom mënul nekk. Avant 4 mois nga war a préparer combat presque 8 mois, 4 mois xaalis bi jeex.
Déggoon ma la, avant 3 mois xaalis ba jeex na, xaw ma 4 mois, yàlla xam na ko.
Mais nag comme te yàlla dañoo nekk ñu nekk ak ñoo xamante ni dañuy jàppale, ku mel ne ay Bamako, Issa Marière ak ki may waxoon mooy Assane Tall Beseex. Bon, daanaka ñoom ñoo ma dimbali bu baax ba nga xamante ni bon, diiru combat bi may toog yëpp daanaka yëguma si lu bëri. Waaw, gannaaw ñoom, waaw, gannaaw yàlla ñoom la quoi. Mais metti woon na trop parce que li nu fay demeewul noonu, parce que ñi ñuy fay 100 millions sax am na fu date bi di toll day metti ci ñoom, sàkkamtuma ñun ñi, xam nga. Mais nag teewul ñu gérer ko rek, amul problème.
Teewul ngeen gérer ko. Dañoo gis seen dernier face to face, defe naa da nga ñëw ba foofu nga ne soo bëggee làmb ji, boo bëggee mu neex day neex, soo bëggul mu neex wala xaw ma soo bëggee mu yëngu nag nga ko waxee woon. Lu tax ak lu tax nga wax loolu?
Waaw, xam nga dernier face to face bi nag vraiment promoteur bi daf maa xawoon a merloo, parce que dama am sama ñaari xarit yoo xamante ni muy Ran Diop ak Dundoy, maa ngi leen di jaale. Ran Diop maa ngi koy jaale papam, Dundoy ma koy jaale yaayam. Ñoo am ñaari dëj vraiment, mu nekk ay dëj yu nu bett, yu nu metti sax. Mais nag dañ koy sant yàlla. Yàlla xam na que ñu nekk fii si préparation dëj bi, mu may oo nax signature di ma harceler, xam nga, ba oote bu mujj bi sax si biir armée yi, wallahi lazim laa quitté rek yéeg si oto bi rek départ, préparé ma sax signature bi, yàlla xam na noonu laa dawee ñëw, xam nga, parce que ñun ñëpp dañoo bëgg mu baax, comprendre nga. Kon donc nit ki bu koy oo di koy expliquer rek, mais après tamit moom rectifié wu na, xam nga, jéggalu daan ne xam nga rek comme te gars yi ñoo ko doon accéléré moo taxoon mu waxee noonu. Mais nag amul problème, yàlla xam na ne moo tax xam nga ñu daal di ñëwee noonu ak pression. Waaw, mais nag lépp c'est la vie quoi.
Mais nga ñëw ci stade bi ànd ak waa Thiaroye, gis nañ ñu la andee supporter, ñëw nga bàkk lu neex, toog di lagg di dugg ci digg géew. Mais ku gis Ahmed Deme xam ne waaj na, ndax combat bu yàgg moom képp ku gis combat bu yàgg ba mbëy simee ko di nga xam ne ñi préparé nañ. Nga préparé andi état, mu andi état, mais ngeen dugg ci biir géew bi, préparation mystique bi, mais bi abi sifflé, Jam Teeri commencé dox ci ko Ahmed Deme.
Waaw, xam nga combat préparation bi dafa yàgg vraiment, te ñun nag wax dëgg fa yàlla ñun dañuy entraîner avant combat, bu ñu amee combat rek dañuy accélérer, dañuy mottali. Looloo tax à chaque fois bu ñu ñëwee stade rek bu ñu summee ko dinañ xam ne ñun entraîner nan, wax dëgg fa yàlla. Mais xam nga làmb la, wax dëgg boo xoolee combat bi dama ko préparé nag, contact naa ba mu doy, boxe naa ba mu doy, mais yàlla xam ne ne sama baaraam bi dama si gaañu. Waaw, baaraam bu ndaw bi man pour man sax dafa dammaat si biir combat bi.
Da nga cee mës a am blessure wala ci combat bi nga ci blessé?
Non, bii dafa dammoon sama contre ak Forus, baaraam bi dafa dammoon. Yaa ngi comprendre? Faj naa ko nag, traité ko, mais bi may boxuwaat dafa yënguwaat, dafa foxojaat.
Avant combat bi wala?
Combat bi, avant combat bi laa gaañu entraînement, mais teewul dama ko gérer. Si dernière semaine bi man maa ngi doon wax ne sama baaraam bi mën naa yàq sama lamb, yàlla xam na ko, parce que li ma jëloon décision mooy.
Kon doon nga xalaat bind médical?
Non, xalaatuma bindu médical parce que du ma yàq journée bi ba pare tamit buñ bindee médical ñun ñooy sonnaat, parce que lu préparé combat 7 mois lan la joxoon jeex na. Tey boo bindee médical yaa sii dee. Comprendre nga? Ma ne leen combat bi dinaa dem bëri ji ko, mais xam naa ne baaraam bi dina ma sonal, parce que doon na metti metti boo xam te ni teewul maa ngi ko doon maase semaine combat bi. Bi ma ñëwee na ba si biir géew bi, sama premier sànni nag dafa dal si bopp bi, affaire bi yëngu, man pour man dafa dammaat, yàlla xam na ko, ma koy tenir ak douleur. Mais xam nga loolu tamit nit ñi duñ comprendre quoi, ñu yaakaar na dañ ko jàpp si gàllaaj wala lii, non.
Waaw, ñu ci bari nag dañ ne woon Ahmed Deme loxo yi marché tul, parce que dañoo gis Jam Teeri mooy dóor ngay baare, des fois kuy di dal te Ahmed Deme mënut a fayu.
Voilà, parce que man maa ngi gis kanam gi pour mën kaa remise, mais yàlla xam na ne sama baaraam du lemu, te moo ngi am ay douleur yoo xamante ne xam nga vraiment sama loxo bi diis gan, kon loolu du ma mën a xeex ak Jam Teeri. Moom nag yi muy sànni yëpp benn daluma si, parce que xam nga dafa jëkk, champion la, mais dafa jëkk, wallahi lazim day laaw nii rek affaire dafa may romb muy dal sama loxo. Mais li ma jëloon décision mooy samp di kër di xeex ak moom benn loxo, loolu rek laa entraîné woon ak moom.
Mais pourquoi pas bi mu sànnee dawaroon na ko jàpp, mais dañu gis chaque fois da ngay reculer ba arbitre bi di la wax taxawal.
Non, du ma ko song parce que benn loxo laay bëree. Su ma ko songee tamit man na poids lourd la, daf may rappel. Moom loolu la calculer, moo tax moom it songul. Moom it lan moo tax songul, lan moo tax bëriwul? Dana woon moom xale la. Nan waxante dëgg, nan waxante dëgg. Tey bi dee maanaam moom warta jàpp ne lii sa victoire la si moom, moom dafa war a jàpp ne défaite la si moom, parce que dana man maa ko mag, maa ko jiitu si làmb, loolu la wax. Bi muy bëri ak bi may bëree si Super Jamono moo ngi ko fekk mu nekk xale bu ndaw, xaw ma di jàng bëre. Kon moom lan moo tax ñëwul accéléré ma, jàpp ma, bëree man, daan ma? Nan waxante dëgg. Loolu la wax, nee na am naa 50 ans, comprendre nga? Te moom dane moom sax moom it dafa feebaroon, xaw ma dafa blessé, ñëwul 100%. Yaa ngi comprendre?
Mais est-ce que noonu nga soweete woon bëri làmb ji? Loolu nga doon xaar.
Non, wallaay mooy li ma la wax.
Combat bi damaa contact contact bu doy. Yaa ngi dégg, box box bu doy. Wallaay damaa ñëwoon samp samp xeex ak moom ba doyal door a bëre ak moom. Mais nag gis nga cat.
Mais ñu si bari itam nee nañ est-ce que du poids bi Ahmed Deme jël, est-ce que bokkul ci li yàq làmbam?
Non, man aw ma poids. Yàlla xam na ne sentiruma sax poids. Ku xool temps bi ma fecc te doyalu ma, sonn ma sax. Combat bi wallaay lazim sonn sax xaaj bay sonn sax defuma ko. Wallaay parce que li ma nekk si biir géew bi, arbitre bi dama jox avertissement, wallaay maa ngi jooy fi ma taxaw. Maa ngi jooy ndax am lu ma metti.
Looy jooy?
Non, dama am lu ma metti parce que combat ni ma ko préparé au sérieux, ñit ñi duñ comprendre. Comprendre nga? Peut-être ñii dinañ waxe ne ñii dinañ waxe naa, xam nga? Te combat bi combat moo waroon a gagné la. Wallaay lazim may jooy fi ma taxaw. Mais nag damaa delloo siwaat sama xel, xam na nag loolu la yàlla dogal, lii la ma yàlla cërale. Anyway, amul problème.
Nga jógee ci combat boobu amee ci défaite, Ahmed Deme toog, parce que nag fi mu toll nii defe naa ne gars yi comme ni ko gars yi di waxee rek, ku am victoire yéeg, boo amee défaite wàcc. Ahmed Deme fan la jëm?
Ah, aw ma defet de, kan moo ma daan?
Jam tëri.
Daan jëm tey damaa daan, nu ma daane?
Abit ku mu yëg ci loxo.
Arbitre kay moo ma daan. Maa ngi koy loi la nag, loi la nag.
Non, abi daan la, loi bi la topp rek. Waaw, loi bi la topp.
Aw ma dara lu ma ko siy critiqué bala nooy am met dafa daanu ba pare di am leneen lu muy wax. Aw ma leneen lu may contesté.
Noonu nag lañ ko mën a waxee, noonu lañ ko mën a waxee.
Gagné nga ma par décision arbitre, mais jërëjëf, comprendre nga, maa ngi lay félicité si loolu. Mais fi ma nekkoon ba léegi maa ngi fa.
Waaw, neen da ngaa daanu rek. Non, neen da ngaa daanu rek Ahmed Deme daan défaite moom défaite la.
Non, daanu daanu ma de, yàlla tere daanu.
Da ngaa ma si niil.
Jour boobu sax dama ko doon wax ne wallaay su ma la daanul doo ma daan.
Non, dama ne ba xam naa ma si niil laa.
Déggoo ma xanaa, daanu ma par décision arbitre la ma gagné. Félicitation.
Abit bi la daal.
Arbitre bee ma daan, arbitre bee ma ñàkkalu quoi. Ba pare nag ñu dagg sunu xaalis bi yëpp.
Léegi fan ñaata la nag?
Waaye liñ ma dagg no sama xaalis bi yëpp dafa jeex. Xam nga ñun sunu xaalis si la ñuy jënd billet yi. Waaw, di sant nag Mbaye Diagne international. Waaw, Mbaye Diagne moom vraiment jàpp na si billet yi. Khalifa Sall, Sall frère, moom it jàpp na si billet yi, xam nga. Mais man xam nga dama tàmm sama reliquat si la ñuy jël billet yi ma jënd yëpp. Wallaay bi ma paree bi ma as envoyé xaalis reetaan daf maa wéef,
Wéeb baa bi gars yi wéeb la wéeb.
daf maa wéef wala wóor na yàlla ay reetaan damaa jàpp. Après ma jox ko maire bi, xam nga rek mu séddale ko waa waañ wi. Di sant nag waa waañ wi bu baax a baax, vraiment sonn nan trop.
Mais ak làmb ni mu méttee nga jógee ci léegi fi mu toll nii foo jëm? Parce que nag ñu ci bari ñu naan Ahmed Deme fan la war a dem, Ahmed Deme est-ce que mooy booy chance, Ahmed Deme fan la war a dem, loolu mooy loolu la ñëpp di laaj.
Comme li ma waxoon, xam nga man dama nekk nit ko xamante ni wax dëgg fa yàlla taalibe Seex laa am mel mu sëñ Babacar, du ma wax di delluwaat la ma waxoon au début. Samay morom buñ ma jëlul, booy bu prouvé am fulla ak fayda ma jël la, boo am mbooloo nag,
Booy bu prouvé nga wax.
booy bu prouvé, yaa may dégg, am fulla ak fayda ak respect nag ma jël la quoi. Man am
Waaw, loolu de am na solo moom, booy bu prouvé. Mais fi yéen booy nga jàpp ne xam nga nag des fois di ngay seetaan làmb, mais di ci gis booy xam te ne dañ koy estimer te xam ne kii ku ko may chance ndaanaan la wala champion la wala bu amee qualité bi tuuti dina dem. Yan booy nga gis ne moment bi ku leen jàppale ci làmb dina mën a dundalaat làmb wala yow di nga mën a wanewaat sa bopp ci ñoom?
waaw, benn booy daal laa daan nangoo cité di wax turam ne mën naa kaa may sens, muy Diène Kairé. Waaw, Diène Kairé moom parce que booy bu yaru la, booy bu kuul la, bu dul dara papaam dafa joxe respect. Man bu ma gisee day mel ni Diène Kairé la gis, moom daf maa bëgg rek te yàlla tax mu jox ma cër. Kon donc Diène à chaque fois man Diène Kairé laay cité. Bon, comme te am na combat nag, ah ñoo ngi koy ñaanal jàmm rek. Mais manuma cité beneen booy, mais booy bu prouvé, waxuma nag booy yi di doog a jóg de, mais booy bu prouvé.
Waaw, dama bëgg mu lekk ndax booy yi doog a jóg moom coow lu ñu àndal ak mbamb bi.
Voilà, mu ngi noonu nag, booy bu prouvé daal sama morom nag laa bëgg a bëreel. Mais nag comme te buñ ma nangu la jël, ma dem xool booy bu prouvé rek bu xaw a nekk si kaw quoi, ma bëreeg yow.
Mais fi gis nañ ci booy yu prouvé, booy yoo xamante ni buñ ñëwee.
Parce que nag damaa déclaré woon na damay bàyyi, mais wallaay bi ma ko génnee
Non, loolu dinaa ci ñëw, di nga bàyyi boobu parce que am na benn waay joo xamante ni maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom nee na dangaa kiiwul moo tax nga bëgg a bàyyi ndax say moom yëpp a ngi ci làmb ji. Mais dañu fa gis ay booy yoo xamante ni prouvé nañ saa bu ñëwee stade dañ koy duy ba mu fees. Ay xale la nag.
yan booy la,
Ah, ñaari booy fi nekk rek fi mu toll nii moom ñoo fi teg tànk.
ñaari booy la.
Kenn ki di Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ni mooy Baba Jaxal.
Non
Non, mais dafa ndànk parce que ñooñu moom mbër mënu leen bañ ci làmb. Boo nengoo boo demee bay maye chance, boo mayee chance jàll.
non non, booy yooyu ay champion lan, ku ne gis nan keroog ni mu def stade bi, ay ñoom ñëpp ay champion lan, ay naanaan lan. Mais nag ñooñu samay rakki rakkaan lan, nan waxante dëgg, comprendre nga?
Mais làmb du ak maas dabante la.
Waaw, d'accord, ñooñu ay moroomi Ahmed Deme numéro 2 la, ay moroomi Papa Kane numéro 2 la, comprendre nga? Buñ waxante dëgg rek ñooñu du ma seen moroom. Affiche boobu tey buñ ko taxawaloon, Du ma entraîné sax, damay tëdd nelaw de, boo bëggee dégg dëgg. Ay champion la nag xëy bu ma Non, maanaam dama si bañ a sori, xam nga ñuy génn ëllëg di am leneen lu muy wax.
Ku la joxoon seen avance doo entraîné.
Aw ma dara lu may wax si yéen nag, su may rakk ngeen, ay boy yu cool ngeen, ay champion ngeen nag, maa ngi leen di ñaanal ngeen nekk champion bu baax a baax. Mais nag nañ gën a liggéey rek.
Xeeb nga leen, ñan nga war a bëre?
May wax ñooñu quoi.
Limal ma.
Non, xam nga rek damay bañ a tudd tur. Xam nga rek booy moom wax dëgg yàlla.
Dem na boo demee bay maye chance ko.
Non, mayewu ma chance de. Mayewu ma, nekkuma fii di maye chance. Dama ne samay morom buñ ma nanguwul a jël.
Waaw, léegi ñan ñooy sooy morom?
Samay morom. Ah, mais xam nga tey damay bañ a tudd tur, mooy comme li may faral di wax. Su ma tuddee tur rek, tey ñi ma bëggoon a tudd ñëpp dañoo am combat.
Lii daal la ñuy wax ci làmb, boo amee defet da ngay xaw a ragal, mais bu fekkee da nga am ndam da ngay taxaw naan diw na ñëw ñu bëree diw, mais boo amee defet, boo amaatee làmb sax da ngay sóor, da ngay calcul bi lay bari.
Ah, mais c'est normal, c'est normal, mais xam nga danoo toll jamono ñoo xam te ni koo tudd rek da nga koy perte quoi. Mbër moo tudd rek may nga ko code ba pare da nga koy perte, looloo tax gars yi du nangoo tudd tur.
Mais diggante Diène Kaïré ak Zarko mi nga xam te ñooy bëree, fan nga ci wax?
Waaw, combat bu neex la.
Non, wax ma loo ci wax, pronostic de ñoom ñaar, ku ci daan wala ku ci daan.
Ku si daan ak ku si daanu yëpp am bëgg naa, amul problème. Waaw, ku si daan ak ku si daanu yëpp bëgg naa.
Mais fan yii dañoo gis coow li bari sa digganteeg Lirou Diane, lii Diane Xaadim Ndiaye.
Billahi mina sheytaani rajim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Ñetti yoon.
Dama lay ñaan rek, kër gi kër ak taalibe Seex la, bu fi tudd yenn naafeq yooyu quoi, yenn tur yooyu, non, bu ko fi tudd.
Mais sa digganteeg moom, parce que dañu doon dégg Lirou Diane, Xaadim Ndiaye, Xaadim Ndiaye, Lirou Diane, mais ñu jékki-jékki un certain moment gis ki nga xamante ne mooy Ahmed Deme dugg ci diggante bi, fas yéene jëflanteeg, te nag bu ñuy waxante nag da ngay bippee ko am crédit, xam nga ngay bippee kii yor ligne di woote, day xaw a metti tamit ci yow, parce que ku ne dégg na ko démb ni mu waxee ba ki démb keroog li mu wax fee, ku ne dégg na ko, ndax nee na nga baal ma ci wax ji rek, parce que xam nga nag wax day tingoom seede, nee na ndax nee na bu fekkoon mel nga ni nga war a mel, xale bu ndaw am doole, doo toog fi naan da ngay bàyyi làmb. Wax na ay wax yu bari ne moom am na droit ñaanal ku ko neex.
Non, xam nga su may bàyyi làmb man la concerné, concerné wul kenn. Man damay faral di wax rek, à chaque fois bu génnee di wax, nee na man damaa soxor, comprendre nga, nee na man damaa iñaan, looloo tax ma tardé si làmb. Non, man dama koy dimbali foofu, daa juum quoi. Tardé ma si làmb parce que 22 combats la am, comprendre nga, 22 combats yi 3 défaites laa si am. Kon donc ñaata victoire la am? 3 défaites seul. Man sama ginnaaw gi non la teewul si stade yi quoi. Kon dafa juum. Man naa wax ne man dama amul wërsëg si làmb ji, comprendre nga, ndax am na ñoo xamante ni maa leen gën a baax palmarès fuuf, ñoo ngi fayeeku lu xamante ni wax dëgg fa yàlla fayeeku ma ko, nan waxante dëgg, comprendre nga. Sama wërsëg moo newul su làmb, looloo tax ma ne man dama bëgg làmb mais làmb bëgguma, looloo tax ma ne leen non damay bàyyi. Mais bi ma waxee loolu, wax dëgg fa yàlla sama rakk yi fii, wallaahi lazim, jour boobu kër gi ñëpp a doon jooy, wallaahi lazim, boo yëpp ne ma carrément boo tax boo bàyyee ñun ñëpp ñu bàyyi. Ñu ne ma nag loolu génnewaat ka salaamañ moo waral nag, xam nga ma defaat retour quoi, amul problème, dinaa boole li neex ak li naqari rek duggaat si làmb ji. Mais wallaay dama ne làmb maa ko bëgg mais bëgguma, parce que tey su ma amee combat comme ni moom ni mu koy waxee, nee na man mbëru 2 millions laa xaw ma 1 million. Tey bu ma fay 1 million wala 2 millions, tey dinaa si defaat double, dinaa si defaat yeneen 3 millions wala yeneen 4 millions, parce que nañ waxante dëgg, man damay liggéey, topp ma bureau yi kenn di ñaanaatu wala may toog si internet bi di tagga nit pour am pour may ma xaalis. Non non non, damay liggéey.
Dafa am mbër yu fi toog ci internet bi tagg nit.
Moom Lirou Diane.
Day tagg nit bu am xaalis.
Maa ngi tuub sax si tur bi ma tudd, parce que turam bi man wax dëgg fa yàlla kuy xëy fajar di wës.
Moom léegi mooy yalmin bi, mooy yalmin.
Waaw d'accord, man dama am ay kilifa yoo xam te ni man dama leen a jox cër, dama leen a respecté, ndax danoo gis sama sortie yëpp may wax si moom. Wallahi lazim, ñu ne ma yow ndax tey bëgg ngaa mel ni moom? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon xaroo la ko gënal. Mu ne kon boo xatee bu ko tontu.
Yow bëggoo mel ni Lirou Diane.
Loolu xaroo ma ko gënal. Kon donc kilifa yi nag dama leen a jox cër, dama leen a respecté. Moo tax nag wallaay xamal naa ko loo xamante ni wallaay mënoon na maa toog wax, mais comme li muy wax à chaque fois ne man damaa soxal, non non.
Non mais
Sama dënn bi wallaay lazim, kuy xëy di wasifa comme ni ma la ko waxee woon, kuy xëy di wasifa, non amu sama xol bi amuma dara iñaan, comprendre nga. Am na nag sama rakk yoo xamante ni maa leen tette gunge leen ba tey ñoo ngi fayeku loo xamante ni fayeku ma ko, mais nag yéene naa leen ko quoi. Xam na nag loolu la yàlla dogal, wallaay lazim, loolu sama ndam la, sama fierté la, am naa si mbégte bu baax a baax a baax.
Nee na nag soxla tax nga dem nga ne da ngay jàppale ki nga xamante ne mooy Sokh, ndax moom dafa andi ki nga xamante ne mooy Jackson mu daan la, Jackson du bëre Sokh, nga ne da ngay dem jàppale Sokh, wala moo ngaa mën a tal.
Waaw, dama koy jox benn exemple parce que keroog moo ko tudd Alioune Seye 2, maa ngi koy nuyu. Vraiment nit ku baax, nit ku oyof, vraiment borom xol bu rafet mooy Alioune Seye 2. Bëre nan comme ni mu ko waxee, nee na moom moo ko andi. Man peut-être nag moom moo ko andi, nee na moo ko andi mu daan ma. Wax na dëgg, Alioune Seye moo ma man daan ma, daan na ma. Comprendre nga? Mais nag nit ku baax la. Jàngat rek war naa am foofu parce que Alioune Seye 2 boo xoolee moo dalal ay Lac de Guiers, moo dalal ay Balla Gaye, moo dalal champion yu bëri yu ne kee yu ne fee Géejawaay, moom moo leen dalal. Mais tey xoolal li yàlla def. Comprendre nga? Tey ñoom am na lu xamante ni moom Alioune Seye 2 amu ko. Mais loolu maanaam dama koy jàngal foofu rek. Loolu lépp yàlla sunu borom la. Tey bu bëggee andi na cadre soxor la, kon Alioune Seye 2 dafa soxor. Pourtant Alioune Seye 2 soxorul, nit ku baax la. Ku am combat Géejawaay ron da lay jëm, da lay ñëw jàppale entraînement, ñëw andi la stade pour yàlla may la ndam. Comprendre nga? Bon, day jiwaale soxor ak ñàkk sens wala ñàkk wërsëg quoi. Comprendre.
Mais loo koy wax ci sortie yi muy def ak ni muy dalee waa Thiaroye yi, surtout Khadim Ndiaye?
Non, moom la concerné. Comprendre nga? Comme liñ koy wax, comme li ñuy faral di wax, kuy wax di fay xaw ma boo noppee rafle, moom bu noppee rek day rafle quoi. Ñun nag mel ni moom te duñ ay nawle, maam moom man nawloo ma ko, comprendre nga?
Da nga jàpp ni daal wax ji muy wax yëpp jubluwu ko ci pour bëgg a wax ay dóor la ak xeetu woyaan.
Wax dëgg fa yàlla, man respecté naa kilifa yi bu baax a baax a baax. Abraha moomu moom Abraha, est-ce que xam nga kan mooy Abraha?
Déedéet, xaw ma ko.
Jamono yonent bi ki gënoon a bon kooku mooy Abraha. Moom nag mooy Abraha. Du ma si sore nag, du ma si sore nag, comme te kilifa yi wax na noog man, moo tax ba léegi nangu maa wax. Comprendre nga? Am na loo xamante ni bëggoon naa kaa leeral si dem ab États-Unis bi, parce que ku bàyyi ba Korité des 4 jours wala semaine nga bàyyi sa njaboot dem États-Unis, c'est ay ordre la demee nag, du coobareem de, si ordre, si benn lobby foofu dama koy def. Ok, ba mu génnaat am leneen lu mu wax, dinaa ñaan kilifa yi pour wax. Ma ñëwaat, ma ñëwaat. Soxnaam si mu négligé ba toppatoo ko, naka toppatoo, na toppatoo soxnaam. Ñun ñëpp suñuy soxna tey kun dëkk bu ngeen dematee si moom na leen wan soxnaam. Fii champion yëpp koo gis soxnaam macha allah day toppatoo soxnaam quoi, na defar soxnaam. Maa ngi jéggalu nag si kilifa yi nga xam te ni maa ngi lay ñaan ñu tourné waat passe boobu dem faneen.
Du ma kii sax, mais combat am ak Khadim Ndiaye dafa mel ni dafa taxaw, ndax nag combat boobu moom defe naa ni bëre woon nañ ko fi, coow lu bari day àggam du àgg. Combat am ak Khadim Ndiaye naka ngeen naa ngémbe Khadim Ndiaye, ndax defe naa nag waa Thiaroye lépp lu leen metti wala coow lu fi am Lirou Diane ko moo ko suqali. Combat Khadim Ndiaye naka ngeen na waajalee père, parce que père nag bu ñu waxantee dëgg, père jëm na mag de.
Waaw, di nuyu grand Khadim, vraiment maa ngi dégg ñu ne combat ak Abraha taxaw na, maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam vraiment. Di nuyu.
Dina yomb Khadim bañ doon xamoon ak Lirou, te daf mel li gën a rajeunir fi mu toll nii.
Non, dina yomb parce que Khadim moo ngi ñëw si booy yi fee di contact di soo yi Khadim Ndiaye di def. Moo ngi entraîné. Khadim Ndiaye li muy entraîné, Abraha mën na ko entraîné. Di nuyu tamit Baye Mandione champion bi, yàlla na ko yàlla defal ndam vraiment. Di nuyu Ousmane Diop, di nuyu Issa Pouye, di nuyu Khadim 2, ndax ku leen gis keroog si taxawaay nin ma taxawoo vraiment nice na. Maa ngi leen di sant bu baax a baax vraiment.
Fi mu toll nii dafa mel ni bëgguma sax ñu kii ndax waxtaan bi am na solo lool, mais fi mu toll nii lan ngay tàggatoo, lan ngay wax waa làmb ci njëm?
Si njëm mooy.
Làmb yi fi jot a am weekend bi mu yàqu, état bi.
Waaw, comme li faral di wax rek, comme ni nga ko tijjee si début bi, nan ñaan jàmm am parce que jàmm rek moo xaj Sénégal, parce que bu jàmm amul rek gis nga affaire yi muy occupé, xam nga day bëri quoi, parce que boo xoolee daanaka lu bëri daanaka xam nga doxul. Tey sunu làmb ji moom lan am, bu arrêté rek musiba am. Xam nga di encouragé tamit ñi waroon a bëri dimanche ak samedi, parce que boo xoolee wax dëgg fa yàlla man ñeewante naa leen, ku mel ni ay Garga 2, xam nga, waaw, ay Modja. Préparation làmb dafa metti, ay ambulance bu kees, xam nga, ak booy yi waroon a bëre ñoom ñëpp vraiment. Xam nga préparé ba dernier moment, boo xoolee làmbi samedi ji booy regroupement nan ba booy départ am na ñu ñëw stade, noonu lañ defaatee retour, loolu lu ko gën a metti. Kon donc na ñëpp ñaan vraiment jàmm am, di jàmm dellu si ba nga xamante ne ñu mën a continuer suñuy activité quoi.
Boo amoon kàddu yu mujj.
Waaw, kàddu yu mujj yi mooy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, vraiment di naqarlu bu baax sama combat bi passé, metti na ma parce que Ku jël sa activité yëpp arrêté ka, concentré wu si combat bi, mu ñëw mu demee nii, vraiment man la gën a metti. Kon donc maa ngi baalu képp kuy bëggee Ahmed Deme te déplacé woon ñëw stade rek, maa ngi lay remercier bu baax. Vraiment di sant nag képp ku ma jàppale. Xam nga képp ku ma jàppale rek maa ngi lay sant bu baax. Sama papa Teyraan, ah sama père Basirou Sow, moom mooy suma monsieur le maire. Vraiment maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal mu am wér. Xam nga ñoom Jiba monsieur le maire, maa ngi sant ñëpp daal. Képp ku ma jàppale rek maa ngi lay sant bu baax a baax. Jaajëf. Di sant nag sama waa écurie, sama staff tout, bàyyiwuma kenn.
Gis ngeen mbokk yi, defe naan loolu am na solo. Tey Ahmed Deme leen seet si woon, waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni ci la jógee ak li nga xamante ni mbokk yi moo def ci carrière am. Waaye nag di ko wax na gën a entraîné waat, ndax gis nañu saa bu sumee ko dina la wane ne làmb ji fonk naa ko, andi état de forme boo xamante ni kenn du ne kii dafa tëddoon di nelaw. Adama, maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax, di leen jox mbokk yi dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Suuf si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi, borom soow mi. Borom soow mi ngay waxal.
Xale laa, am naa doole.
Ah jeex, amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw looy leer.
Jeex bi ëkk bi la dox bi la njool.
Jëlal lépp.
Moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si làmb
Fooy bañ ma jaarale, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.